Ba muy toll ni moom mii, ba muy am 3 mois daka Jaañ moo di yóbbu ci abukan bu jënd ko 5 millions. Kii yaayam ay millions lay jar, baayam ay millions lay jar. Kon bu juree ay xar millions Mu ñëw jël ay millions, ñuy xaar nag mu jur ay xar millions.
Mu ñëw jar ay millions.
Ah.
Waaw.
Waaw, loolu nag moom nekkul lu ñuy wax. Millions yi nga ko jëndee nekkul lu ñuy wax, waaye xar bi lu ma la ci mënti wax, xar baa ngi Kaolack. Mu ngi Kaolack fii. Gars yi ñu ngi wax naa élevage Kaolack nangam nangam. Xar rek Baye Cheikh wax na ko ci yaatal élevage, nee na gars yi xar boo gis Sénégal doomam wala sëtam mu ngi Kaolack lii.
Magam bu mu bokk ak benn baay ma nga yeewoo bergerie si la Maxtaar.
Magam.
Barikàlla doomu maxu. Maxu Waaw.
Baari kàlla doomu maxu. Bu bokk ak moom Benn baay.
benn baay. Ma ngay daagu bergerie si la Maxtaar. Kon maxu ñaari doomam a ngi fi. Ñaari doomu maxu ngi Kaolack plus rayaan bi, surtout booy séeréer yooyu duñ ay caaxaan.
Benn yaayam mu ngi fi.
Benn yaayam mu ngi fi aussi di Sabodala.
Doomu Rayaan.
Sabodala.
Sabodala nekk doomu rayaan moom aussi.
Te Rayaan ñu ko war a jël Dakar indi ko Kaolack, Omar.
Ah. Kii ab jarbaatam mi ngi fi di Miss Sénégal moom aussi. Ah, di Miss Sénégal.
Njoogu.
Océan.
Tala.
Njóogu ngi fi, ah, Océan mu ngi fi. Ñii ay sëtu rayaan lañ. Ah, xar yi duñ ay foo, duñ ay caaxaan. Ñi seen baay yi doonoon buur, seen maam yi doon buur, ba léegi ñooy buur.
Mais Omar, boo xamee maxu ci yeel, xam maxu ci kees, nga xam ne maxu loos bi des na.
Waaw.
Omar, xoolal différence ba ca Rayaan duggee, loo gis?
Da ngay gis ne Ba ca Assane 2 ba duggee, da ngay gis ne daf koo defal lu raw moom.
Ba ca Assane 2 ba duggee.
Ku xam Assane 2 xam ko ci loos. Amoon na loos bu sànnee sànni. Gars yi dañu wax Assane 2 moom xar bi dafa gudd ba ñàkk xorom. Mais loolu jëlewu ko fu sori.
Luñ fixé la.
Luñ fixé la. Dañoo jël maam teg ko sëtam.
Wallaay.
Mu juddu moom Assane 2. Assane 2 moom ñu jël ko teg ko janatu Rayaan juddu. Rayaan jur yaayu kii. Xar moomu ñëw fi nga xam ne moo di Thiès. Te Thiès nag dafa bokk ci foire yi nga xam ne ñoo gën a mag ci Sénégal.
Te liñ def ren musu am Sénégal.
Waaw.
Foire bi ñu organisé ren musu am Sénégal. Foire bu mel noonu bu ci yaayu kii demee yuuxuloo éleveur ya fa nekk yëpp.
Def 151.
151 LCS.
Ci xar.
Ci xar.
Ci femelle.
Nga xam
xar boo xam ne femelle la. Mu def 151. Xar bii lu mu jur bu mu bett kenn.
Bettu maal.
Ah, baayam buur la, maamam buur la, ay maamaatam buur la, parce que kii doomu maxu la. Maxu nekk doomu magistrat, magistrat nekk doomu Cheikh Diop, Cheikh Diop nekk ki nga xam ne moo di doomu Murid, Murid doomu Daawda la, Daawda doomu Karim, Karim doomu Batlim. Ah, ci côté yaayam Rayaan moo ko jur. Rayaan doomu Assane 2 la. Assane 2 nekk doomu ki nga xam ne moo di Ado, Ado nekk doomu Boy Séeréer, Boy Séeréer nekk doomu Jibi, Jibi nekk doomu góor gi, góor gi nekk doomu Tamsir, Tamsir nekk doomu Aziz, Aziz nekk doomu Abdou Diouf.
Te nag
xar bi bu ñuy lim ay maamam fi ba suba du jeex.
Te nag Omar, boo xamee Rayaan mi nga xamante ne moo jur yaayu xar bi, nga xam Gloria Omar, nga xam Gloria Omar.
Doomu Rayaan boobu.
Gloria xar international ni bàyyam siwee la siwee. Nga xam Violette doomu Black and White, nga xam ne yaayam a ngi fi, te bu ñu indee Rayaan dañuy courage ak moom. Nga xam Violette ni mel, nga xam ne yàgg naa dem Saladam moo Gloria. Rayaan bu jëmee la waraan qualifié Saladam, ku ne xam ne ne Saladam nekkul éleveur bu ne moo fekk qualifié. Ma wax la Rayaan dafa garaaw. Jawit bëggoon qualifié Saladam, xam lu ñuy def? Day yóbbu Rayaan ak ay doomam Saladam 2000 2000 2000 2015. Rayaan la yóbbu ak ay doomam. Foire sectorielle, yóbbu Rayaan ak ay doomam, maal ak ay doomam, qualifié dem Saladam. Loolu bu fekkee ne am na maal bu gën nañ ñu wax. Éleveurs yu bëri bu ñuy dem Saladam bëgg qualifié, dañuy sélectionné fii, dem recrutement fii, jënd fii, indi fii. Moom nag dafa jël maal, croisé loo ko, mu jël ay xar, mu jël xar yëpp ak maal bi yóbbu leen foire sectorielle, gars yi signé ko, mu qualifié Saladam. Ku ne xam ne ne Saladam fa la dëj dëpp gi nekk.
Coupe du monde.
Waaye gannaaw Saladam Thiès la, te yaayam moo dem Thiès battre fa record. Dama koy wax te dama koy waxaat, kii yaayam moo bokk na ci ñetti xar yi gën a gudd Sénégal. Boo nee madame Cissé, nga xam ne madame Cissé 155 la def LCS, kii moo ci tegu, moo def 151 yaayam. Ñetti xar yi gën a gudd, waxuma la kii de Kaolack wala Dakar wala kii de wala Louga, Sénégal laa la wax. Ñetti xar yi gën a gudd Sénégal, archive yaa ngi fi. Ñun waxuñ pour wax nii rek, foire yi la gars yi ñoo ko natt def ko ci kayit yi. Kii yaayam ñetti xar yi gën a gudd Sénégal, da nga koy lim. Boo xamee bel fii, xam xaru Baye Bada Jeebe, da nga xam ne ñun duñu ay caaxaan. Te yaayu kii dafa ñëw duma leen ci LCS, dafa ñëw duma te loolu sàcc ko de, ci baayam la ko jëlee, te baayam sàcc ko Assane ci ado booy séeréer. Ma ne la élevage gi, càmm gi du ay caaxaan. Kii ma Maxu Sey mi ko jur, doomu booy séeréer moo ko jur, muy première dame. Kon bu laalee ci Rayaan ci booy séeréer, laal magistrat, laal première dame ci ndeyam, da nga maanaam da ngay wax ba découragé. Mais fii li fi nekk du ay caaxaan. Kii lam boole moo bëri. Waaw, Maxu plus Rayaan du ay caaxaan. Nañ wax ne dëgg Omar, nañ wax ne dëgg. Kii dañ koy ñaanal rek Yàlla lafal ko cat.
Te Aïssa day maamam si côté yaayam, di maamam si côté papam.
Nga xam ne Aïssa moo jur magistrat.
Essuie-glace la.
Aïssa moo jur Ado.
Ak Ado, waaw.
Xar mi essuie-glace la, ventilo la, maanaam dafay def ni ci càmm gi. Xar moo laal rek da nga ko fay fekkat. Xam nga ne Ladoum SN du ay caaxaan. Xar mu fa jugee ñu croisé la plus kër Jabel Touré, ah, borom Yalmin, borom oncle Ben. Éleveurs yi xam nañ li may wax, xam nañ Yalman, xam nañ Yalmin bu baax, borom Boy Saloum ki bokk ak Nimzaat ndey ak baay, ah, borom Mirabel. Xar yooyu duñ ay foo, duñu ay caaxaan.
Waaw, en tout cas li ma ciy wax mooy li ñuy tëjee élevage gi, nañ bàyyi di xool borom xar yi, borom bergerie bi yor na oto bi wala sol na jeesneer wala tabax na bergerie bi wala karo nañ bergerie bi. Nañ bàyyi loolu di xool xar yi, nañ bàyyi loolu di xool xar yi. Gis nga kii xar la ci biir xar yi de, sama gars yi. Baayam daa base record SS, yaayam base record SS. Kii du ay caaxaan.
Maamam yëpp yëg Saladam classe.
Maamam yëpp yëg podium, maamam yëpp yëg podium. Te kii baayam dafa, yaayam dafa sagar Rayane. Man lu moo tax yaayam neex ma, yaayam mooy doomu Rayane mu yëg podium, te moom moo yëg podium, baat record SS. Moo war a recruter Rayane indi ko Kaolack, bokk ko waa Kaolack, sama gars yi. Kon kii nii tey bu fi Rayane ñëwee, kii moo koy waxal. Rayane ci ruqam lay toog rek, kii mooy dem concours, mooy dem foire, mooy def li muy def. Te fu mu amee ndam, ndamu Rayane la, ndax Rayane jur yaayam. Te nag xar ndeyam dafa fort ci moom de. Maxu Sey nag yàgg naa jur ay doom, mais doom ji doom la ci biir doom yi. Xar yëpp ñoo bokk bàyyi, waaye différence bi ci ndey ji la. Waaw, xar yëpp ñoo bokk bàyyi, waaye différence bi ci ndey ñooy différence. Kii yaayam moo gën a gudd Sénégal, yaayam mooy ñetti xar yi gën a gudd Sénégal. Loolu la dana tagg. Omar, doon sa dernier mot, nga wax li nga gis ci xar bi ak xar bi fan lañ ko war a mën a teg ba mu yegg fa baayam yegg maxu, fa ay maamam yegg ñoom magistrat, fa ay maamam yegg ci production ñoom Rayane, fan lañ ko war a mën a teg ak ba ak yow waa ji ko yore Babacar mii, lan nga gis ne war na koo mën a def ci xar bi tey ba mu yegg fi maxu yegg?
Waaw, man de lenn rek laa ciy wax, moom mooy Babacar moom Kaolack dañ koo amel njukkal, parce que tey bien vrai que ne Tony mii ay mbokkam ñi ngi Kaolack, parce que soo xoolee yaayam mooy Miss Sénégal, Miss Sénégal doomu Rayane la, Sabodala doomu Rayane la, Sabodala mi ngi kër Abdourahmane mii doon wax ak yéen. Kon kii ay mbokkam yëpp ñi ngi Kaolack fii ci côté Rayane bi, waaye tamit ay mbokkam yëpp ñi ngi Kaolack ci côté ki nga xam ne ni moo di ci baayam ak ci première dame, parce que wax naa la sànq ne magam bu mu bokk ak benn baay di Barikàlla mi ngi yeewoo fii ci suñ bergerie di bergerie si la Mokhtar, nekk doomu Maxu Sëy. Aussi ba tey première dame moomu noonu moo taawloo ki nga xam ne moo di Sibéeru, Sibéeru jur All Black, All Black jur yéene mi nga xam ne tamit ba tey mooy yeewoo suñ kër di bergerie si la Mokhtar. Kon kii ay mbokkam yëpp a ngi Kaolack, li ko traversé yëpp a ngi Kaolack, muy booy séeréer bi, ah, muy rayaan bi, muy ki nga xam ne moo di maxu bi. Kon tey xar mi dafa ñëw Kaolack fekk fi ay mbokkam, waaye xar la ci biir xar yi. Tey mbokkam yooyu wala baayam yooyu wala magam yooyu noonu buñ classé wul sax, xar mii dafay dugg waxal leen. Moom mooy ki nga xam ne nii moom la ñuy jiital mu dugg waxal leen, moom xar mii di Tony. Kon Babacar dañ koy sant bu baax, di ko gërëm, wax dëgg Yàlla borom baax la. Tey boo ñëwee dugg Ladoum SN bëgg a xëcc doomu Miss Sénégal, ku ne xam na ne di nga def ay millions yu bëree bëree bëri bëri. Moo tax dañuy sant Yàlla rek bu ñu jëlee ay millions yu bëri def ko ci xar mi, indi ko muy ñaari sat di doomu maxu di doom aussi ci Miss Sénégal. Wax dëgg Yàlla sant nañ ko, gërëm nañ ko. Tey buñ amoon ñu bëree bëri bëri ñu mel ni moom ci élevage Kaolack, yaakaar naa ne élevage yi dina dem, parce que ñu bëri dañoo yaakaar ne Kaolack mënuñoo jënd xar wala amuñu xaalis bi wala amuñu amuru xar bi. Kenn gënuñu koo bëgg, waaye liggéey boo gis dañ naan tepp tepp moo gën yuréet. Ñu ngi ci yoon te waa Kaolack ñu ngi ci yoon te ñëpp dinañ ko xam incha Allah.
Macha Allah. Omar, di kontaan ci yow bu baax. Comme ni nga ko waxee rek, di wane ne Rayane du ay caaxaan rek. UNESCO moom mujjee dem fële ci Ngabaru ñoom El Hadj Ndiaye, jur na ak benn doomu Rayane bu jigéen ñaari xar yu góor ay seex.
Mu ngi fi, mu ngi fi, mu ngi fi.
Boo xamee Pa Ousmane bi nga xamante ne moo nekk daara ji élevage, nga xam ne Pa Ousmane du caaxaan ci càmm gi. Pa Ousmane moo jël benn doomu Rayane teg ko UNESCO, mu jur ñaari xaru jigéen. Mu jur maanaam doomu Rayane fañ nekk, maanaam mënoo leen génne, ñu si bëri ci ruq yi lañ nekk. Mooy xar boo xamante ne dafa tasaaroo ci Sénégal. Waaw, dafa tasaaroo ci Sénégal. Comme ni ko Omar waxee, dañuy kontaan ci Babacar, di kontaan ci élevage Kaolack ni muy doxee, parce que xar boo tudd rek mu ngi Kaolack. Tey bu fekkee ne doomu max bi moo njëkk a ñëw Kaolack, dañ naan Kaolack liggéeyul, mais ñoom Omar amoon nañ doomu max. Bu fekkee ne surtout Rayane bi moo njëkk a ñëw Kaolack, kon dañ naan waa Kaolack liggéeyul, parce que Ladoum Vision am na ay surtout Rayane yu fa nekk. Waaye xar boo wax rek mu ngi Kaolack, ñu xam ne Kaolack ñu ngi ci càmm gi te ñu ngi ci kaw gaay. Waaw, dañuy liggéey ca kaw ca kanam. Ñu ngi waajal foire nag Sénégal, foire bu mag, salon de l'élevage de Kaolack. Te xar bii nii bu soobee Yàlla dana bokk ci xar yi nga xamante ne danañ fa dem te danañ fa taxaw ak Kaolack dignement, te seen morom buñ fa fekk dana métti ci yow.
Incha Allah.
Waaw, parce que nag nekkul loo xam ne nag koy wax ci làmmiñ, waaye dafa nekk ci deretam, mu nekk ci yaayam, nekk ci baayam. Waaw, mu nekk ci yaayam, nekk ci baayam. Ñu koy ñaanal Yàlla defal ko li nga xamante ne tey moo tax borom indi ko fi, mu def production bu doy waar, waaye mu am maturation yu raw ya bàyyam am, mu nekk xar bu barkeel. Ku ne xam ne ay mbokkam dem nañ ba maanaam tey ado mi dem Touba changé élevage Touba, ado ma def loolu, kii war na mën a def raw loolu, parce que laal na raw li ado laal. Kon Babacar bu xamee fu muy teg tànk, wax dëgg fa Yàlla, war na ci mën a changé élevage Kaolack ci benn xar bi. Waaw, ñi ñaan Yàlla nag lépp lu waay ñaanal éleveur Kaolack, fépp fu waaye taxawoon di gàcceel éleveur Kaolack, Yàlla na ko Yàlla yëkkati éleveur Kaolack, yëkkati élevage Kaolack. Ñu xam ne li mooy càmm gi, ñun élevage lépp teranga la, xar lañuy dund, comme ni ma ko waxee ci Omar Sow, xar lañuy dund te xar lañ xam, fu ñu dem xar lañuy demal, càmm lañuy élevage lañ am. Waaw, ñun xar lañuy jar a bàyyi si lépp, bàyyi si lépp ñëw di ci wax. Waaw, xam nga ne tey xar bi mu xeetu xar mel ni Omar lii du ay caaxaan.
Mu ngi wane boppam sax.
Ah, lii du ay caaxaan. Moussa, waxal, lii du ay caaxaan. 4 mois nga am ci wet bu mel nii. Xool xar bi, nga xool loos bi fa mu tàmbalee ba ca wet kii fa cal jën nga xool ci su tànk bi, xool xar, xool ci su maxu bi. 4 mois la xar bi am, sama gars yi, 4 mois, waxuma la 8 de, 4 laa la wax. Ba mu fereg léegi matul un mois. Xoolal maturation yi mu am, bu fekkee gis nga moroomam bu ko am nga wax ma. Waaw, lii du ay caaxaan, doomu ñay la.
Ah, sama gars yi, ah, kon ñu yemale ko foofu. Nee nañ lu neex du doy de. Waaw, di ñaanal borom rek, saa borom def si barke, sàmm ko. Waaw, mu yëgale élevage am fu kawe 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 kawe, macha Allah. Waaw gars yi, ah, beneen yoon rek, incha Allah.